Sant Yàlla bu baax, di sant population Dendey Guy gi yëpp nag, di balu xaq di ñëpp, di baal ñëpp àq, di santaat Yàlla bu baax nag, santaat suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ. Waaw, muy sama premier kàddu yu njëkk.
Lan mooy résultat yi?
Waaw, résultat yi mooy cinq centres la am, six bureau de vote. Khadim Samb moo gagné ñett yi, muy Dendey, Nguerane, Sam Kontor. Benn candidat bi moo gagné dëkkam, muy El Hadj Sow. Man ma répartir sama ñaari bureau de vote. Xam mooy xam ne mooy centre yi, ñaari centre yi gën a mag ci commune bi. Waaw, parce que dafa inscrire wu bureau bu si nekk mi ngi nekk 473. Ok.
Nga am ñaata? Nga rawee ko ñaata?
Maa ngi ko rawee 118 voix.
Maa ngi ko rawee.
118 voix laa ko rawee.
Kon noonu li muy wax tegul fenn.
Li mu wax tegul fenn, day wax waxi géwélam di coow di dem rek, li muy wax tegul fenn, waaw.
Léegi nag yow, lan ngay wax population Dendey?
Population dina sant leen bu baax, di leen doole, di leen santaat, di leen doole ñaanal Yàlla rek. Di leen xam ne nag élection moo demee noonu rek, Yàlla dugg nañ ci ak jàmm, Yàlla génn nañ ci ak jàmm, ñu sant ñëpp, incha Allahu taala, jërëjëf.
Léegi lan moo nekk say mébét ci sa mandat bi?
Samay mébét mooy réalisation, seen réalisé rek diggante taleeg ndox ak courant lépp rek, incha Allah ñu ngi ko fas yéene réalisé, surtout nag PUD ak nu mu tuddati, PUDC bi nga xam ne wax dëgg Yàlla am nañ ci ay programme yu am solo, mu fas koy réalisé, incha Allahu taala.
Moom dafay teel a yuuxu quoi, Khadim Samb.
Moom bi mu Yàlla seede na moom bi muy coow boobu ñun ñu ngi def pareegun, moom dafa gagné ñetti bureau la dem def déclaration.
Waxoon na ne dafa andi ay turc ak ay kii gaañ ne andi na xaalis bu bëri.
Waaw, indi na fa xaalis bu bëri, indi na fa xaalis parce que par village 500 000 la doon joxe, 800 village 400 000. Waaw, ci biir élection yi sax nag li ma gën a xaw a tardeel ba élection yi xaw a guddee mooy dafa indi ay nervis, ñaari pick-up la fa indi, ay tir, dafa tiir ay bal yoo xam ne lu ne def na ko fa rek pour yàq sama ñaari bureau vote yi. Xam ne moom su ko ñëw su ko perte rek perte na élection yi. Ok.
Six bureau de vote ñoo fa nekk. Bureau Dendey, Benno Bokk Yaakaar dafa am 73 voix, Nayleer am fa 264.
Nay Leer bu Xaadim Samb.
Bu Xaadim Samb am fa 264, MPT ànd liggéey bu Elaso am fa 24. Bureau Ngeeraan, Benno Bokk Yaakaar bu Abdoulaye Salaan daf ci am 51, Nayleer bu Xaadim Samb am fa 104, MPT liggéey bu Elaso am fa 22. Bureau Guy gi, Benno Bokk Yaakaar bu Abdoulaye Salaan am fa 55 voix, Nayleer bu Xaadim Samb am fa 75 voix, MPT bu El Hadj Sow am fa 140. Bureau Sam Kontor, Benno Bokk Yaakaar bu Abdoulaye Salaan am fa 88 voix, Nayleer bu Xaadim Samb am fa 97 voix, MPT bu El Hadj Sow am fa 34 voix. Bureau Ndiolofène 1, Ndiolofène 1, bureau 1, Benno Bokk Yaakaar am fa 235 voix, 51 la fa Nayleer am bu Xaadim Samb, El Hadj Sow de MPT am fa 3. Ndiolofène bureau 2 ba, 247 voix la fa Benno Bokk Yaakaar bu Abdoulaye Salaan am, Nayleer bu Xaadim Samb am fa 40, El Hadj Sow MPT ba am fa 4. Total li nga xam ne moom la Benno Bokk Yaakaar baatare ci bureau yooyu di 6 bureau ya, 749 voix la fa am. Nayleer bu Xaadim Samb am fa 631 voix, El Hadj Sow bi nga xam ne moo nekk ci MPT liggéey am fa 227. Boo jëlee 749 bu Benno Bokk Yaakaar mooyee ko ca 631 bu Nayleer, ki nga xam ne mooy Abdoulaye Salaan ba Benno Bokk Yaakaar da ko baatare ci 118 voix. Lii la résultat yi am, te bureau bu nekk dem nañ fa ba xam résultat yi door ko noté fii.